Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.
Mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ana micro bi. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Xaadim Mbàkke nu Sëriñ Mbàkke Madina, ñoo ngi lay nuyu lu bari te di la siyaare te di la jottalil nuyoo Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, di la jottali nuyoo Sëñ Basiru Mbàkke, sa mbokkam bopp, di sa wayjur, doomi Cheikh Abdoul Khadar, di porte-parole yoonu murid, di président comité l'organisation Grand Magal di Touba. Di la jottali nuyoo sa mbokkum bopp Cheikh Abdoulaye Mbacké Gaïndé Fatma, mi nga xam ne liggéey bii ñu yor ci comité bi moo ko yoral boppam. Ñi ànd ak Sëriñ Xaali Jaxate ak Sëñ Fallou Gala Sylla ak Sëñ Moustapha Mbaye ak Sëriñ Moustapha Sy ak organe de presse yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bii. Andil la nuyoo xalif général des mourides Sëriñ Muntaxa. Laata ñu ñëw fii bisu màggal gi, seeti woon naa Sëñ Ibra ci këram gi ca jumaa ja. Ba ma demee it, ma wax ko lii nga xam ne moom la xalif général des mourides santaane, moom la xalif bi santaane, te mooy waajal màggalu Tuubaa. Ñu di ko waajalee ànd ak presse bi nga xam ne ñoo nekk Sénégal. Ci liste bi ñu yor mat na 50 journaliste. Loolu moom damaa defe ne Sëñ Tuubaa rek moo ko mën am. Moo Sëñ Sidi Moxtaar mi nga xam ne moo tàmbali woon ndigal lii, lim tudde woon bis bii mooy yeesal taali Sëriñ Tuubaa yi. Fépp fuñ fi dem fekk mu mel nii it, dañuy gën a sant rek, ndax jàmm rek moo fa nekk akum déggoo. Fépp foo xam ne dem nañ fi fekk fa ay ñagas-ñagas, digaloon nañu balañ faa jógee na ñëpp juboo, tàllalante loxo, nekk benn. Yéen ñi sant Mbàkke di sët si Ahmad Bamba, yéen a ci gën a yey, ndax topp jeexiti si Ahmadou Bamba la tudd. Waaye karawaan Grand Magal du Touba it mooy tur bi nga xam ne moo gën a siiw. Waaye yemuñ foofu rek, fépp foo xam ne njabootu Sëriñ Touba ma nga fa, suñ ko mënee daañ fa dem indi message bi, jotal ko ko, moom it mu jotal ko taalib yi. Dana weesu sax loolu, waaye képp ku di ab jullit, foo mën a nekk, buñ fa jaaree daañ ñëw ba sa kër jotal la message Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Ñu waajal màggal gi, xam ne ñun taalibe Sëriñ Touba, defe naa ne yaar rek la Sëriñ Touba santaane gannaawam, ñu mën caa ngooy bu wér, mooy màggal gii ak jumaa ji. Loolu mooy suñuy tànk. Bi ñëwee niñ la fi fekkee, suñ xol seet na ci guy, ndax Sëriñ Mbàkke Madina, man am naa lu ma xamoon ci moom, daanaa ko siyaare ji, mu xamoon ma lool. Waaye bekk fekk la dong yow ci sa néeg ak Yàlla mi la bind, Sëriñ Tuubaa di sa wéttal, ngay toog di jaamu Yàlla, ne ci xasaayid ak alxuraan. Loolu mooy ndono li nga xam ne moom lañ la bàyyee te moom lañ la fi fekk. Kon ñu ngi nuyu waa dëkk bi ñëpp, góor Ak jigéen, mag ak ndaw, ak say taalibe, say wëllëre. Sëriñ Muntaxa wax na ne ku dem mu dem, ku demul mu dem. Kon nag nun damaa yaakaar ne la gën ci nun mooy fas yéene ànd ak moom rek dem, ndax dem googu mooy suñu njëriñ tey, mooy suñu njëriñ ëllëg. Am na loo xam ne dinaa ko wax fii, muy Sëñ Tuubaa ci boppam, waxtu wu dekk Yàlla daf koy jox ndam, te ndam loolu du doon ndam loo xam ne ndamal saayir la, ñii di gëm, ñii di weddi, ndamal baatin la. Day doon ndamal saayir loo xam ne kum mën a doon, nga bëgg ko ak nga bañ ko, danga ci teg sa bët, dana dugg ci sa nopp. Ndam li ci mujj Sëñ Muntaxa Yàlla defal ko ko mooy Masaalikul Jinaan. La fa dajee ca bis ba, événement bu toll noonu defe naa amul ci Sénégal. Jumaa ji doon naa laaj boroom xam-xam yi, àgg naa sax ba tudd ko réew mu mag ci réewi Afrique yi, ci réewi naar yi, du ma tudd réew ma. Ma ne ko jumaa jooju ak jumaa yi Ndakaar ji ju gën a rafet? Mu ne ma jumaa ji moo ko dàq fop. Kon wax nañ ne ci sowu jant, bu dul jumaa ji nekk Touba, jumaa yi Ndakaaru jenn jumaa gënu ko am solo. Kon loolu liggéeyam Sëñ Touba la boo xam ne Yàlla mayu ko ko, yonent mayu ko, kenn saraxu ko, moo ko jëflanteeg boroomam ba Yàlla fayee ko. Baatub isaa sakatu salikal mabita, muñ gëm ko muñoon ba ñu jëflante ay noonam, foog naa ne moo ko may bis boobu. Yàlla mayaat fa Sëñ Muntaxa loo xam ne yombut, ndax ñu ko jéem ci àdduna bi bari na, waaye moom ba mu ci duggee la ca am ndam loo xam ne ku dul moom mënoo ko am, muy jàmmoo gam fa indi. Ñun ñëpp xam ko, jarul may tudd ay tur. Kon sëñ bi, karawaan bi mooy waajal màggalu Tuubaa, te màggalu Tuubaa ñun mooy suñu cër, mooy suñu événement. Ndigal loolu daal lañ jëlee woon ci Sëriñ Muntaxa, mu wàcc Cheikh Mamadou Bassir Mbacké, porte-parole ak Cheikh Abdoulaye Mbacké, sa mbokkam bopp, doomi Sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, ak délégation bii ma limoon léegi, ñu ànd ak moom ak organe de presse yi yëpp boo xam rek mi ngi ci délégation bi. Ñoom itam liggéey bi ñuy liggéey ci réew mi rafet na, ndax jataay bii bu doon maag yow dong ak ñii fi toog te ñoom ñii teewunu, fiñ bëgg gis-gis bi àgg fa ak wax ja du fa àgg. Kon ñoom it na nga leen ñaanal, ndax ay gone ci ëpp yor yëfi jàmbur, nga ñaanal leen kenn ci ñoom ku nekk Yàlla defal ko teraanga joo xam ne ak wërsëg woo xam ne la mu bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa dana ko ko defal. Sunu yéene mooy àgg ci daara jooju ci sa pegg, bu ñu fa jógee fas yéene jee dem Khombole, fas yéene fekk Sëñ Ibra ak taalib yi ñu booleel. Lii mooy yónnant bi nga xam ne xalif général des mourides yónni woon nañu ko ak Cheikh Bass bu Sëñ Abdoul Khadir porte-parole ak sëñ Cheikh Abdoulaye Mbacké Gaynde Fatma. Ñu ngi lay jégalu nag ci naaje gi ñu naaje ñëw fii, xam nañ ne naaj wi tàng na, waaye nag sa maam rek la ñuy liggéeyal, te tool bii tey fii ñu toog yaay jëwriñ ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Doudou, jërëjëf ji moom mi jiite liggéey bi. Waaw, kon ko defee commencé déglu kàddu yi ci kàddu Sëriñ Xaadim Mbakke moom Sëriñ Mbakke Madina.
Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ci ndigalu Sëriñ Xaadim Mbakke ibnu Sëriñ Mbakke Madina, ñuy wax ci kàddoom, di wax ci ndigalam, muy jottali ay kàddu yoo xam ne bawoo na ci moom, jëm si ci gan yu tedd yi nga xam ne ñoo bawoo ca kilifa gu tedd ga, waaye bawoo ca dëkk bu tedd ba, Mooy Sëriñ Moodu Mbàkke ak ñi mu àndal ñoom ñépp. Sëriñ bi wax ne gis na leen seen taxawaay, yëg na leen, waaye muy jiital ab nuyoo boo xam ne bawoo na ci moom jëm si kilifa ku dëdd ga muy Sëriñ Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, waaye di jot li nuyoo boobu ci Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, muy jot li nuyoo boobu ahlu Mbàkke, ahlu Buso, ahlu Fall yépp ak seexi Sëriñ Tuubaa yépp. Mu ngi jottali ab nuyoo am di leen xamal ne leen jeetaay bi mat na sëkk, seen ñëwin rafet na, andil ngeen ko kaddu yi nga xam ne moo bawoo ca ku tëdd ka, waaye jëm si ci waajtaayu màggali Tuubaa gu màgg goog Sëriñ Tuubaa goog dongo yi goog jullit gi gépp. Waaye mu ngi leen di jottali ko nuyoo boobu, waaye di ci ànd ak ay magam, Sëriñ Seex Mbakke ibnu Sëriñ Mbakke Madina, Sëriñ Ibrahima Mbakke ñaama gii ci Xombol. Kon seen ndigal lay waxe, seen jeetaay la tooge, ndax wax na ne bi lii amee lépp jaar ngeen ko ci kilifaam yooyu bañ leen jox ndigal ngeen wàcc si ci daaray Sëriñ Mbakke Madina gii nga xam ne moo ko fi taxawal, samp ko fi, te ni ko imaam waxe, samp ko fi ngirum koom, samp ko fi ngirum mbooloo. Ana lan la sampe daara ji nga xam ne mooy daaray kër Sëriñ Mbakke Madina, muy ab sowetaas boo xam ne mu ngi ci xoli bindeef yi, mu ngi ci ñépp, ndax bim ko sampee Yàlla dogal mu jëkk fee nawet, nawet ba lu bari ñu def ko fi lépp ndax saay mu am mitit lool ak taalibe yu mag yi fi nekkoon. Bi mu àggee ci sëriñ ba, sëriñ ba wax ne dama bëgg ngeen xam ne mbay andiwuma fi, dama bëgg ngeen xam ne wutum koom andiwuma fi. Ana lan moo ma fi andi? Defar jullit yi bu ëllëgee ñoom ñépp ñu dekkee aljanay seen boroom. Moo ma taxoo bawoo ca penku ba jëm ci sowu bi, waaye su doon mbay ak koom rekk la xam naa jëm ca sowu ba la ñuy def, waaye nag xittali si bindeef yi rek moo ñu tax a ñëw. Comme ak xittilikam bés bii tey feeñal na ko, ndax jëmmi Serigne Mbacke Madina ci daaray Serigne Mbacke Madina, ndaw xalifa général des mourides wàcc ci biir kër Serigne Mbacke Madina. Kon loolee xittali si taalibe yi rek moo ko waraloon. Te bi muy ñëw fii day islam tumaranke na fi, diini tumaranke na fi, comme niñ ko waxe woon, ndax li wër tund wi yëpp def li tundi sereer, te ku nekk xam na ne ay tuubeen lañ. Waaye bi mu duggee ci gox bi nooyal na ko népp ba ñëpp def jébbalu ne fi murit Serigne Touba, ñëpp def ay jullit. Kon dëgg-dëgg jëmmi Serigne Mbacke Madina kenn mënu koo fay, Yàlla rek moo ñu ko mën a fayal. Serigne Mbacke Madina moomu nag mooy doomi Serigne Moustapha Al Karim, xalifa bu njëkk ci njabootu maam Borom Touba, Cheikh Moustapha, Sëñ Moustapha Al Karim di taawu maam Seexul Xaddim bi njëkk a toog ci jeetaayu Serigne Bamba, te matu ko sëkk, liggéey liggéey bu rëy ci yoonu murit. Kon loolee bu amee ngeen wàcc ci dëkk bi, dëkk bi nag ndigal rekk fiy dox, duñ jéggaani ak taalibe, duñ jéggaani ak jullit, duñ jéggaani ak lislaam, ngir jëmmi Serigne Mbacke Madina ji fi nekk mooy Serigne Xaadim, te mati ko sëkk, dim Serigne Mbacke Madina xarfan bi xarfin, di dund dundinam ko ci alxuraan ak sunna, waaye ci jàpp taalibe yi ak jàppale taalibe yi ak sigil tund wi. Kon bu ndawal xalifa général de Mouride ñëwee, lu kaddu yi gàtt gàtt dinañ leen leeral leen fa waajuram ya tegoon tànkam fa la teg tànkam, waaye fa maamam yu tëdd ya tegoon tànkam moom Serigne Khadim Mbacké fa la teg tànkam. Kon loolu ngeen jot lu ñuul ko kilifa ya bañ ko xam bu wër a wër a wër. Ñu ngi koy ñaanal di ñaanal kilifaam yu tedd yépp gudd fan te wér, ngeen yàgg leen fee fekk ci ndigalu sëriñ bi, ñu yàgg a waaj màggal gi, yàgg koo wuyu si ci ndigalu sëriñ bi. Lii la sëriñ bi waxoon, du gudd waaye lu gàtt gàtt ñu jottali ko. Sëriñ bi nuyu na ñëpp, bàyyiwul kenn ba ci organe de presse yi, nuyu na leen di leen ñaanal ni ko sëriñ bi waxe. Mu ngi ñaan seen liggéey barkeel, mu ngi ñaan li ngeen ci sàkku ngeen am ko ci barke maam Seexul Xaddim, te xam ne yaakaar am na ci ndax liggéey bii ngeen di liggéeyal ci seet nu wala ci dara ngir jëmmi Sëriñ Bamba. Kon mu ngi leen ci ñaanal ñaan goo xam ne ñaanu yàqin la, Yàlla borom defal ko bu baax a baax. Kon Sëriñ Fallou Galass Sylla foofu la ñuy tënk kaddu yi.
Te xam jeetaay bi xat na, fi ngeen bugg a jàll yëpp bari na. Kon foofu la ñuy tënk wàcc suñuy kàddu. Suñu Xaadim bàyyiwul kenn ci ak cantam. Ñi teew, dëkk bi, tund wi, askan wi yëpp la sant, gërëm leen ci seen taxawaay ak niñ ko jàppe, jàppe ko Sëriñ Mbàkke Madina xarfan bi xarfin, di ko dund digganteem ak moom. Kon dëgg-dëgg mu ngi leen koy jot li ngeen jot lu kilifa ga. Lii mooy kaddu yi ci gàttal. Ñu ngi balu ak sëriñ bi, di leen balu ak, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillah.
Mbooloo mi waaye tool naa wax dañuy ñaan. Dañ ko jërëjëf, na ko ñaan, na ko ñaan.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.